Juubee i be kodoo dépense la ɲaameŋ.
Okay. Just to remind you, viewers, Mam Tamsir Njie is also my co-presenter in this episode of the Education Forum. Mam Tamsir, do you have any question?
Thank you very much, Loy Mendy. In tonight's program, we're here to sensitize the public, and this task force is responsible for the sensitization of the school improvement grant. Mbokk yi ñoo seetaan, ñu ngi fii ci GRTS di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom la Ministry of Basic Education tëral ci xaalis bi ñuy joxe pour dimbale xale yi ci wàllu njàng mi. Yanika, you went round in other regions, like region 5 and 6. Can you please share your experience with us from region 5 and 6?
Yes, thank you. Yes, the task team members went to all the different regions, and me myself, I went to region 5 and 6 with three other task team members. And the main goal was to sensitize the stakeholders in these regions. So we invited representatives from the mothers clubs, the SMCs, also the head teachers, the Regional Education Directorate, all those who are involved in implementing the school improvement grant, to inform them about the implementation, but also about the campaign, and really to emphasize that they are the ones that need to share the information with their community members to make sure that everybody is aware of the school improvement grant. And we had two very good days in both regions where the participants really welcomed the school improvement grant. Especially the parents and the representatives of the mothers clubs appreciated the fact that there are no more school fees and no more levies. Of course, also we were there to answer their questions, the questions about how they can spend the school improvement grant, what are acceptable expenditures and what are unacceptable expenditures. And I think for both regions, the main issues were to make sure that the school improvement grant is spent on teaching and learning, either teaching and learning materials, training for teachers, but really to improve teaching and learning in the lower basic schools. I think that one of the other questions that we got was about the different activities, and it's really important to know that the regional education directorates, they are the ones who will monitor the implementation. So school teachers, head teachers, but also SMC members and mothers clubs, they can ask their questions at the regional education directorate, and they will help them with the implementation. But overall, I think it was really welcomed, and we were able to answer their questions, and they are now able also to inform other members in the community. And of course, we will go back to the regions later this month, or the beginning of September, to further sensitize the different stakeholders in the different regions.
Okay, okay.
Thank you very much.
Summarize that in
Mr. Mamadou Ba from Ministry of Basic and Secondary Education. I mean, well, viewers, I mean, our discussion tonight will be centered on the local language. Mr. Mamadou Ba, yow ci Pël nga gën a faxe ko, fa nga jógee. Léegi di nga ñu mën a tënkal li ngeen jëlee ci kaw gi ci sa mbokki Pël yi, ñu mun a xam ne lii la school improvement grant bi jógal.
Jërëjëf Maam Tamsir. Banndiraaɓe, ko task team jogiiɗo ko wiyetee ko School Improvement Grant, ɓen ngari ɗo hannde. School Improvement Grant ko ballal ngal Ministry of Basic and Secondary Education tottata schoolaaji ɗi pour ɓe mballitora ko'e mumen. So ngal ballal noon jooni si ari, den ko wiya schoolaaji ɗi, lower basic schoolaaji ɗi, woni schoolaaji keeruɗi to lees, majji ɗi muta yoɓnito janngooɓe ɓe haydara. So ɗa jooni janngoowo kala si heɓi bukuuji mum e bac mum, mbo muti yaha school, hay gooto muta ɗum riiw school, ɓe muti acca ɓe jannga. So minen min njaano Basse, min njaano Janjanbureh, Soma, Farafenni, Kanifing, yo Brikama.
Min mbaktidi e Mothers Club, min mbaktidi e SMC, min mbaktidi e youth groups aji, min mbaktidi e yimɓe heewɓe pour min kolla ɓe hoko woni school improvement grant o. Kaalis o hoko mbo waawi waɗ, o hoko mbo waawaa waɗ. So ɗum fof min mbaktidi e mumen, ɓe pare yimɓe ɓe, ɓe mbeltiima, ɓe mbaɗiino participate no better, and it was good.
How did they receive, I mean, this message from you?
Yeah, ɓe mbeltiima trop because sa yi comme ni no PS wino 2 weeks back e GRTS, sa yi sukaaɓe heewɓe ɓe njahaani school, ɓe parents aji mumen ɗi ngalaa ko ɓe njoɓani ɓe. Bon, jooni ge nani ɓe njoɓata haydara, a yiyat jooni ɓe mbeltiino beta dal. Comme gars yi ni ñu ko waxee, ñun ñoo nekk task team bi on the school improvement grant. Last week dañ demoon round to all the regions and dañ doon waxtaan ak mothers clubs yi, waxtaan nañ ak SMC si, waxtaan nañ ak youth groups yi, waxtaan nañ ak EFA regional chapters yi, waxtaan nañ ak headmasters yi, ak, you know, a lot of other stakeholders. And waxtaan bi was centered on the school improvement grant, because ministry bi dañ amee policy on the implementation of the school improvement grant. So dañ doon waxtaan ak ñoom la grant bi lu tax mu ñëw, naka lañ ko mun a use, lan la mun a dépasse ak lan la munut a dépasse. So basically sensitization bi was on that.
Jërëjëf Momodou Bah. Mr Matar Balde, yow mi nekkoon ci goxi Region 1 ak 2, maanaam Greater Banjul, lan mooy sa experience ne moom nga jëlee ci meeting bi ngeen amoon ci gox bii nii?
Jërëjëf, Maam Tamsir. Foog naa coow li yëpp ci region, ñaari region yooyu la, because biñ ñëwee report si ñu jot a gis, wax ji daal bariwul ci yeneen region si, waaye region 1 ak region 3, region 2, li si gën a fes ci waxtaan bi mooy affaire study fees ak studies. You know, teachers yi ak waajur yi ñu bari ñu ngi wax ne naka la ñoo def loolu. Te sarta bi moom li mu wax dafa leer. Studies waxuñ ne amut, waaye pour feyal ko ci school nguur yi amut. Waaye waajur yu bari nekk nañ di laajte loolu. Teacher yu bari tam ak master yu bari yoo xam ne ñëw nañ ci meeting bi, ñoom it nekk nañ di wax loolu. Waaye ñun liñ leen di, li ñoo wax, li ñoo delloowaat wax rek mooy ñun waajur yi añ leen fexe ba amal suñ doom yi ak yeneen xale yi nga xam ne ñu ngi ci suñ loxo, ñu amal leen temps di leen dimbale. Yaakaar nañ ne ndimbal boobu ca kër ga xëj na mooy ëppa njëriñ, ndig sa xaalis bi di nga ko am, waaye it di nga mun a saytu njàngi xale bi. Xale bi, yow waajur bi, da nga am cër ci njàngam bi. Bu ñibbisee, boo jàngut sax, waaye war ngaa mun a seet, laaj ko, yow lan nga jàng tey? Gis nga, loolu dafa dimbale, dafa dimbale lu bari ci xale yi. So loolu daal moom lañ bëggoon a yëbaane.
So léegi, in a situation where the greater percentage of the parents ak students yi, they support this, the study classes for pay, what are you going to do? What?
Waaw, xam nga luy problème bi, li si ëpp mooy study fee bi sax, dangaa jël xaalis bi sax balaa ngaa commencé study. Waaw. Loolu moo si gën a yéeme. Ñaareel bi, xale yi yu si bëri dañ leen a wax ne, seen waajur yi dañoo wax ne mënuñ leen a fay. So yooyu problème yépp a ngi am. So li am solo mooy nguur gi ne xale yi, ministre ne xale yi waruñoo fay pour study. Waaw, so loolu mooy problème bi. Buñ fay, su fekkee school bi bugga nañoo arrange, waajur yi bugga nañoo arrange, nañ arrange, waaye bu mu àndaa pay. Lu because dañ wax ne no school levies, xale yi waruñoo fay dara. So doo mun a wax ne xale yi waruñoo fay dara ci lii ba pare, waaye mun nañoo fay ci lii, déedéet.
Ok. Waaye personal arrangement like, like home classes.
waaw, loolu Waaw, personal arrangements, loolu moom nguur gi moom amut loolu. Waaw. Dara ci loolu. Waaw. Personal arrangements mun nañ koo def ca kii bi, ca kër ga. Waaw. Mun nañ koo def feneen. Waaye ci school nguur yi, nguur gi mu ne bu ñoo def studies, buñ laajte pay.
Ok.
Foog naa loolu war nañ koo dëgëral. Mr Ba am na lu mu wax.
Waaw, Mr Ba, ma laaj la benn question, yow mi nga xam ne lii yàgg nga cee liggéey te.